Nekk mu jox la oto.
Xam nga Wally suma mbokk la. Wally xam na ne man Lala Taake aw ma oto. Soxla naa. Fii ku ne xam na ne Lala Taake mooy président de la rue publique. Maa xew, maa ne ci àdduna bi. Sama xew gi ma xew moo waral Dip ne leen Lala mooy king bi.
Waaw, dëgg la.
Ma ne maay king bi fii Sénégal.
Mais Dip, lu tax mu xool la ba wax loolu? Yow sa relation yow Dip, parce que je vois chaque fois boo xee Wally da nga siy teg.
Xam nga mën naa la wax leen. Man bi may rap 92, Dip xale la.
Waaw.
Mu ngi jàng. Bi may am première cassette 2006, Dip xale la. Bi may am album 2010, Dip xale la.
Dëgg la.
Xale la, mais xale bu bàyyi woon xel rap la. Te ñun ay old school lañ woon. Mu gis liggéey bu rafet bi ma doon def. Mu ñëwaat ci seen génération, ñoom cartonné waat, bokkaat, def sound bi gën a compliqué, muy oh la oh la zo mi oh bul ma yàqal. Mais Dip, ay Dip, Dip non, Dip ni ku baax la. Xam nga dama ne Dip ni ku baax la. Dip loolu mu wax ne Lala Taake mooy king bi. Am na ñoo xamante ni mooy jaara bii, mooy jaara king bi. Am na ñoo xamante ni xola xam nañ ne Lala mooy king bi de, mais seen xolu iñaan mayu leen ñu ne Lala mooy king bi. Seen xolu iñaan, ndax man Lala Taake bi ma fëlee rek, yaa ngi nii, balaa ngaa am sama numéro, ku ne nga ko laaj mu bañ.
Waaw, wax nga dëgg.
Loolu xolu iñaan la. Amul ku amul sama numéro téléphone, mais ma di leen wax, munuñu ma xeex. Lamp bu sëñ Abdul Karim Mbàkke taal la. Du ma sondeel, du ma koy ruy, damaa xew, du ma ko ñuy fàtte.
Non, loolu moo gis moo ko moom mooy wax loolu lamp la.
Moom sondeel la. Lamp baa ngi nii toog, lamp sëñ Abdou Karim Mbàkke bi nga xam ne du fay, moo ma taal man Mamadou yaa Rasulullah.
Mais temps yi fay na de, dafa mel ni yaa ko fay.
Fay keneen ku dul moom, du ma tudd tur, ñi ma fay bari na de. Sénégal actuellement maa fi nekk, ñoom ñu ngi koy waxtaanee seen biir. Léegi lan la ñuy xaar? Ma dee pour ñu dem jox sama yaay ay millions, te maa ngi live soxla oto, aw ma oto. Maa dàqa rap Afrique ba mu daj, maa fi dàqa rap. Man Lala Taake légende ma ko mel ni Tupac. Dama réussir génération ñoom Mbacke Dioum, ñëwaat ci génération ñoom Dip Doundou Guiss, réussir ko.
ak ñoom Fou Dëgg la.
Fou Malade, wax nga ku baax, wax nga koo xamante ni ku ma yàgg a jàppale la. Est-ce que xam nga benn affaire? Ni may soxlaa xaalis dem ci Ahmed commerçant pièces détachées bu Jaksaaw, nekk ci en face hôpital Jaksaaw bi. Su ma soxlaa xaalis, ni may demee ne ko: "Ahmed, damaa soxla nangam, may ma." Mu yëkkati may ma. Noonu laay woowee Fou Malade ne ko: "Malal, damaa soxla nangam." Mu yëkkati jox ma.
Mais Ablaye Wade yëkkati woon na fi 12 millions jox la.
Waa, xam nga yooyu.
Parce que xam nga, il faut wax nañ ci gouvernement bi, il faut ñu dellu ci.
Xam nga, mën naa laa wax leen. Fara Wade Ndiak ma, le président Abdoulaye Wade exemple la ci bépp présidence. Xëy na nag dafa yéex a jot nguur gi, mais jàmbaar la, ndax da ngay xool ñi mu formé, ñi mu formé ñëpp tey ay cadre lañ. Paa bi ñëw na xamal Sénégalais yi xamul woon million. Man de ci Ablaye Wade laa xamee million. Ci Ablaye Wade laa mësee gis million ci Ablaye Wade. Xëy na Macky Sall dina ma joxaat million, parce que bi mu Wade million yooyu tamit daf ma ko joxoon juste pour le peuple.
Moom dafa ñëw rek may la million. Wala da nga ko rap, wala da nga ko way, wala
Non, pas rabuma ko, wayuma ko.
Ñaanoo ko.
Non, sama nekk ci, dama nekkoon ci jamono boo xamante ni comme nii ma nekkee rek, mooy recadrer population bi, bàyyi leen taal tali bi, bàyyi leen di xeex ak sunu mbokk policiers yi, ndax sunuy mag ñoo fa nekk, sunuy rakk, sunuy Man dama yàgg a kaas man maanaam xam nga lan mooy daw sama yaram.
Loolu moom yàgg nga ko kaas.
Mais yow, police bi yor sa sécurité, nga jàkkaarloog moom di sànnanteeg moom xeer, mu lay dóor lacrymogène.
Te boo Boo tëddee nelaw ñoo tax.
Man loolu moo doon daw suma yaram. Ma ne est-ce que ñun xam nañ lan mooy sécurité d'abord ba ñuy sànnante xeer? Ndax lan? Ay politiciens. Benn politicien jaru ko, sama làmmañ ci kaw, kenn jarul taal dëkk bi. Ñaata nit a nekk fi mu toll di souffrance? Ñi nekkoon ci station Total yëpp a ngi souffrance, liggéeyuñu. Ma ne ñi nekkoon ci station yi Total yi ñu ngi taxawaalu, liggéeyuñu, te xamuñu lu dul jaay essence, mooy seen profession.
Waaw, dëgg la.
Boo leen bëggee yóbbu ci journalier yanu, mais day metti.
Yàq bi ñuy yàq lañ war a bàyyi. Ñun suñu bopp la ñuy yàqal. Yàqaluñu Samba, yàqaluñu Demba, yàqaluñu kenn. Ñun suñu bopp la ñuy yàqal, ndax président bu toog moomoo réew mi da ngay wàcc dem. Defe naa réew tey Ablaye Wade créé wul ay APS. Ah, Macky Sall bi mu ñëwee continué wul, toppul terre bi ba ci indil ñu ay train courant donte dawagul. Est-ce comprendre nga? Réew day léegi train courant yooyu tey ñun bu ñu meree dem toj ko, wala ñu mer dem toj suñu tataay, kuñ ko tojal kan te danga. Et puis ñun bu ñu naxante, urne yi ñun ñooy fal ku ñu neex.
Waaw, dëgg la.
Urne yi amagul doomu tubaab am gisoo urne yi laa wax, mosoo gis urne doomu japonais wala doomu tubaab. Ñun sénégalais yi ñoo fay nekk, ñooy rang, ñooy fal ku ñu neex. Nañ bàyyi naxante bi. Ñenn nag, ñenn am na ci ñoo xam ne dañuy yàqal monsieur le président. Mun naa la wax. Mairie yi bëri na ci mairie yi ñoo xam ne population bi merewuñ. Am na ñoo xam ne mere nañ le président ndax Mairie bi, mairie day nekk ci koñ di encaisser ay juuti, di encaisser, di encaisser.
mairie bi.
Koñ bi amul tali bu baax.
Déedéet.
Koñ bi bu tawee inondé, te pourtant dafa am moom dañ koy wooteel budget. Mairie yëpp dañ leen di wooteel budget.
Dëgg la moom.
Waa léegi budget boobu foo koy dugal? Ci ay kër nga koy jënd.
Def ko seen.
Di ci golayaabe, te yow dañ la ko jox ndax xam nga ndeysaan. Moo tax président dafa war di wut heure bu nekk ñi nga xamante ni ñooy topp mairie yi, budget yi ñu leen di jox, te bañ di xaar rek soo wàccee ñu door laa topp. Bu ñu la joxee budget dañ la war a topp.
Xool foo ko dugal ak yi ngay encaissé foo ko.
Mais sa waay nañ dem jag saaw nga xool ndax am na lenn loo xamante ni liggéey nañ ko fa mën a la lii.
Seen Mairie bi nu seen maire bi nu mu tudd sax?
Man xaw ma sax turam, jigéen la. Mais nañ dem ci yeneen mairie yi nga xool.
Def fa dara.
Ma ne ak ay moromam ñeneen ñeneen ñeneen. Léegi ñooñu ñooy tax population bi di mere le président, yaakaar ni président la, te président pourtant man militant la, man laal tàgge faruma ak pouvoir, faruma ak opposition.
Faroo ak Sonko tam.
Non, man militant la, Sénégal laa faral, luy jëmale Sénégal kanam laa faral, ndax damaa yor samay ñeenti doom, samay nawle yor seeni ñeenti doom, suñuy doom dañ fay war a fekk Sénégal propre.
Bu baax, dëgg la.
Pour Sénégal propre, ñun ñi nga xamante ne ay star lañ, xale yaa ngi ñuy bàyyi xel, mag ñaa ngi ñuy bàyyi xel ci suñuy wax, mun nañ ci defar Sénégal. Wax dina defar, waaye wax dina.
Mais star gis na de.
Surtout bi ma ko yàlla ma wax la, man damaa sonn, frère, man na ma gars yi may oto, mais dafa naan mais di
Waaw, mais loolu dinaa fi ñëw, star bi, mais oto bi noonu, yaa ngi tudd Wally Seck, yaa ngi tudd Dip, mais ñoom pour ñu maye oto ñu ngi koy maye facilement.
Mun naa laa benn secret.
Non, secret bi kañ instant ñëpp a ngi koy dégg.
Man laa la taake képp ku may defal te defoo ni ko Amet doomu Jaksaaw, doomu Ceenaba, doomu ndeyi guy gi ni mu koy defee. Képp ku ma bëgg di defal te defoo ko ni ko Amet di defee, ni ko grand Sall di defee, ni ko grand Coly di defee, bëggoo maa defal. Ni ko Souleymane Badji ma ca Total di defee ak Noah Badji nañ niñ may dimbalee, ku ma mënta dimbalee noonu bëggoo maa dimbale.
Mais ñooñu yow da nga ne da nga leen di ñëw ñaan, mais ool Wally Seck ñaan ko nekk mu jox la oto.
Xam nga Wally suma mbokk la. Wally xam na ne man Lala Taake aw ma oto, soxla naa oto. Wally xam ne ni man Lala Taake du waxuma ay bëgg parce que bi ma
Mais Wally mi ngi lay seetaan, Sénégal bi yëpp.
Mun naa la benn
Su ma ubbee ligne bi léegi nga jommi ñëpp, même ku ko jege mi ngi lay seetaan.
Xam nga Pape, man wax naa fi benn
Xam lan laa bëgg, xam lan laa bëgg. Ku jege Wally sax mi ngi seetaan, jàkkaarloog caméra bi nga wax Wally oto laa soxla. parce que bëgg naa fii, non, jàkkaarloo, parce que beneen game fii bëgg naa ñu jox la.
Mais Wally pour ma la benn Léegi ma wax la benn secret.
Waaw.
Wally Ballago, Pawlish Mbaye, Dip Doundou Guiss, ñii laa ne ñoo la gën a xam ni Lala Taake guddi yi soxla na oto te ñoom ñoo ma ko war a jox.
Mais wax leen ko, ñu ngi lay seetaan.
Waa léegi
Man dama bëgg nga wax leen ko comme yow ni nga.
Xam nga DJ Taf, comme Wally Seck xam na ni man Lala dama soxla oto, Dip xam na ni man Lala dama soxla oto, te ku ma ci may oto man siwal ko ni Paul. Man doomi géwël laa, si fils de griot, suma yaay géwël la, suma papa géer la, ku ma teral ma yuuxu ko. Wally doom la ci sama côté yaay. Am naa bu ma neexee dem kër ga ne ko Ouest Foire, ne ko eh grand, may ma oto.
Mu def ko.
Dip sama rakk la, su ma neexee dem këram ne ko Dip may ma oto. Mais may ma baat boobu, may ma Du ñëpp a ko mën.
Moo xaw a diis Waaw, du ñëpp a ko mën.
Te ak ma koo bëgg, ak maa bëgg dem ci Waly ne ko may ma oto, ak maa bëgg dem ci di Pawlish Mbaye ne leen may leen ma oto.
Dégg nañ la.
Parce que guddi yi dama sonn, guddi yi xam nga la moo ma sonal booy, depuis ma taxaw di défendre Wally Ballago, di défendre Pawlish Mbaye, di défendre Dip Doundou Guiss, sama bakkan baa ngi ci xottu gerte. Ah, dama xoolal li ma dimbali mooy suma garde corps yi kafewuñu ma, foyewuñu ma, seen bakkan lañ teg ci man. Macha Allah, maa ngi leen di big up ñoom ñëpp. Ah, bëgguma tudd seen tur parce que ay invisible lañ, ñu ngi sama wet taxaw. Xam nga li ma la bon, ñooñu peut-être ñoo fowul ci man. Ñoom ñemee na ñoo wàcce nit léegi ndax laa la tax ci man.
Mais benn affaire Benn affaire.